Aussi di bañ a taay di wax ni ñu génn àdduna ñëpp, yàlla nañu Yàlla yërëm te xaar leen àjjana.
Amiin waay.
Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen. Ñi caabi féete ginnaaw aussi, yàlla nañu caabi féete kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Aussi di nuyu kilifa diine yëpp. Di Touba, di Tivaouane, di Kaolack, di Ndiassane, di Yoff, di Thiénaba, ba bàyyi ñu fenn. Waaw, di wax tamit di nuyu aussi tamit sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké bu Falilou. Di nuyu aussi tamit sëñ Modou Kara. Waaw, di nuyu aussi tamit borom daaru Seydina Issa. Maa ngi lay ziar baax a baax. Maa ngi leen di fay di leen nuyu aussi tamit.
Dugg nga fii tey, woon nañ la tey la mercredi, nga dugg génn ànd ak Lamine Golo, Youssou Ndour ak Séni, mais dama la gis ak sourire bi ngay génn, da ngaa reetaan de. Daa mel ni jëlee woo fi lu naqari de wala?
Ma bëree ba léegi maa ngi ree de.
Ah, depuis booba tey yaa ngi ree.
Non, xam nga yow moom pele ñaa nga.
Déet waay.
Mais ñu ngi sant Yàlla baax a baax. Ñëw nañu, waxtaan nañu aussi ci cadre kilifa ak ay kilifaam. Ci cadre bi nga xamante ni mooy làmb ak li fa xewoon aussi. Wax li nga xamante ni moom lañ fi def te war ñu ko def. Wax fii tamit ak li ñu war a wax ngir ëllëg taaral làmb ak avancé loolu làmb. Aussi tamit ñu delloo ma sama victoire. Aussi tamit waaw, loolu daal lañ fi jëlee.
Sa victoire jox nañ la ko, c'est confirmé.
Waaw, c'est confirmé, jox nañ ma ko.
Aha, léegi sa victoire jox nañ la ko, mais yow kera siiroon nga ne ki nga bëreel daan nga ko ci quatre appuis yu leer nañ. Yow wóorul na la ne loolu am na?
Waaw, loolu moom wóoroon na wax dëgg Yàlla. Te aussi wóoroon na Sénégalais yi fa nekk yëpp, parce que tamit làmb la woon boo xamante ni avant ñoo pare tey ñu bëri tey taxaw nañu xam ni carrément sama adversaire daan naa ko. Waaw.
Combat bu mel noonu kera ak li ci am ak sa adversaire, tension beeg yooyu ngeen bëree, loolu am ci loolu, est-ce que tey boo amoon benn message booy lancé sénégalais yi wala sax mbër yi ci seen bopp, en commençant par yow, lan lay doon pour ñu mën di moytu yu mel noonu? Parce que kera seen de violence bu doy waar am na fi ah saa saali.
Te doy waaru sax de.
Ah, ay siis ñuy dem ba reporter yi daw.
Waaw, loolu moom laa leen ni chaque fois dama ne xam nga du ci tey li fa am.
Waaw.
Mooy ñi nga xamante ni ñi ngi doon def loolu. Tey xëy na erreur de arbitre moo tax. Mais dama jàpp ni jour boobu noonu ba sit bi amee, bu ñu ma joxoon sama victoire, coow du fa am. Mais nag nit moom nit ak la mën a doon.
Arbitre day juum.
Arbitré na, juum na. Nangul naa ko it, lim ma sant it defaat naa ko. Dem naa bëri jiwaat perte. Moo tax dama dem toog après dama def la ma war rek, parce que tamit dama amee kilifa. Xam nga tey am na yoo xamante ni moom bu la ko Sénégalais yi attee aussi, franchement parler, pour man jarul nga ci bëri wax.
Après coow li topp si combat bi ba combat bi jeexee ba tey, wax ji bëri na ci seen, maanaam seen côté ak beneen côté bi. Wax yi nga ciy dégg, am na yoo ci rafetlu ak yoo ci rafetluwul wala?
De toute façon daal man ak sama adversaire daje nañ ci biir.
Ak Reug.
Waaw, baalante nañu àq.
Ndeysaan.
Franchement parler, lépp loo xamante ni wax naa ko aussi tamit nee naa ko baal ma àq. Moom tamit baalu na ma àq ci lépp loo xamante ni wax na ma ko wala mu def ma ko. Pour man làmb làmb la, mais bu jeexee rek ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que su ma seetaanee démb yaay Reug Reug ba mu waxee rek.
Ndeysaan.
Pour man su ma jàppoon Reug Reug dara sax war naa ko bàyyi. Franchement parler. Waaw, parce que gis nga yu mel noonu. Mooy tax tey lépp looy def rek mën nga ko def par discipline. Mooy tax tension lu am. Waaw, parce que tamit yaay yaay la, yaay day defar. Te yaay ju ne xam ne ni boot nga doom, jur nga doom, daj nga ci lu ne. Wax jooju mu wax nag moom ma touché ba bëgguma waxaat dara lu ñaaw ci Reug Reug wala waxaat wax sa doomu jàmbur.
Wax wa yaayu Reug Reug.
Bi quatre appui bi amee da nga waroon ñibbi.
Su ma ko defee loi mun na dal sama kaw.
Boo ñibbi woon.
Su ma ñibbi woon, ku ne xam ne loolu moom.
Sàq lay tudd.
Waaw, loolu lañ ko tuddee. Te it bu leen te ëllëg mun nañ boo ñibbi woon it war nañoo xool ne ñoom ñii fi teg ki ñu fi teg dafa juum. Pourquoi loolu war fee war?
Mais saa lu tax mbër su defee erreur ñu sanctionné ko ñëpp dégg ko. Arbitre bu defee erreur bu ñu koy sanctionné kenn du ko yëg, lu tax loolu?
Waaw, loolu nag CNG bi ñoom ñoo ci war a yaatal loolu. Mais pour man ci li ma wax, nee na ma daal fii nii promoteur bi sax bu defee erreur day ñëw fii. Fii nga toog nii, manager bu defee erreur dañ ko fi Fii nga toog nii aussi tamit ba ci arbitre yi bu ñu defee erreur da la ñuy taaj.
Fi lay toog.
Mais xëy na condition arbitre yi moom li ci ëpp dafay laaj sutura, wala da nga lay jékki-jékki rek gis ñu bind ko wala ñu lancé ko ci kii bi par rapport ak suñu cas ñun.
Coow li am ci biir géew ba ñu gis nen bi Balla Gaye yoroon mu toj lépp di coow tey, ndax mën nga ñëw dikkaatal coow li fan la jógee ak lan moo koy indi woon?
Non, du dara. Xam nga Fadel, làmb dafa baaxu coow xam nga ak yenn jotaay yi, mais pour man du dara ndax ba mu ko defee moom da ngi ree jàpp ñu am rab, mais lañ fa soxla woon rek am nañ ko, mooy l'essentiel bi.
Mais mu ngi doon ree, mais yow da nga dem gëddi waa ji, da nga ko toppi fa, da ko fa toppi fa.
Dama ko dàq bàyyi.
Da nga ko dàqi, waaw. Non, est-ce que du Reug Reug moo la arrêté?
Déedéet, de cadre loolu la, wallaay lazim dem woon pour jàpp, dama bëggoon mu dégager wu ci géew bi. Te aussi tamit seetaanu ma ko, mais dama dégg moom it ñu ne dafa am lu benn baat bu wax ci man, te seetaanu ma ko nag, mais su ma ko jàppoon wala ma def ko dara aussi tamit, loolu mu wax noonu, bu ko waxoon tey jii damay rus pour wax ak moom ci loolu. Mais daal ñu ngi jéggalante, baalante na ñàkk lépp lu fa am. Parce que tamit bu leen fàtte, làmb ci moo tolloon foofu. Saison bi yëpp combat yi mag yi grand contre petit la woon.
Waaw.
Mais ñun dañ ñoo fi bëri combat Waaw.
petit petit. Léegi Salif, waaw Lamine.
Dafa am beneen affaire boo xamante ne am na ci Babacar. Mu andi coow muy ay nit yoo xamante ne tey dañu jël seen responsabilité. Ni Reug Reug def na quatre appuis. Dégg lu nekk.
Waaw.
Est-ce que tey lu mel nii su la dalee wala mu dal sa poste?
Waaw, jar naa sóor
honnêteté ba ñooñu buñ taxawee tey ni Sa Thiès kat def na quatre
bu keroog Lamine Golo du wax kenn dara.
Mbaar rek mënut a doy keroog li fi am. Avant sama adversaire di dem, ñëpp ñi nga wane site bi. Mais pourquoi mënuñoo honnête ñu taxawal ne Salif kaay ma daloon man tey laa wax, waaye la xam ni fier naa pour delloo ko lim moom, parce que loolu du mooy yokki làmb. Xam nga ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Tey moom laa def chaque fois, CNG moom en personnel war naa am ay caméra am ba ci surface yi, war nañ fa monter ay caméra ci suuf. Am leneen liñ fa am ay drone ak lépp. Mais pourquoi bu sit amee mu jaaxal leen? Pause, bu ñu demee xool li leen doy, ñu woo mbër bi, woo ménagère bi, woo coach bi, ñett ñooñu dong. Su boobaa ñu dugg, ñu ne ah sëñ bi ça lii moo tax Reug Reug daan Babacar, mu neex mu naqari, gis naa sama jël. Mais bu ñu duggee comme écran am na fi nag, suñu papa yi toog jël kii ne ah affaire yi génn nañ, taxaw nañu, site bi la leen woon nii, ngeen fair play. Mais am na yoo xam ne sax dafa day rey maanaam tension.
Salif, baalante nga ak Est-ce que pare nga pour baalante ak sa nijaay?
Reug Reug, waaw. Xaadim Njaay, waaw.
Waaw, ci condition suñu papa la. Suñu papa la.
Xaadim Njaay.
Waaw, suñu papa la. Maa ngi koy jégalu baax a baax a baax. Tey lay njëkk, tey lay mujj. Ma taxawaay di wax ci moom dara. Dafa fekk ni rek bugguma jaar ci turam, wala boog bugguma moom muy wax ci turam di ci teg loo xamante ni as jullit du ko tegoo.
Xaadim Jaare yi de.
Man foofu rek laa leen défendre ak moom. Xaadim suñu mag la, moo mënee jur, mun na maa jur suma juumul. Man ñoom Issa Pouye, ku ma ci romb damay nuyonte ak yow. Ousmane Diop dama ko yeb. Baye Ma Ndione am na yoo xam ne sax barke alxuraan yi kay damay kersa di ko xool. Kon dama yaakaar mbëri caar yi géej ay ñoom Tidiane Faye ak ay nekkuréel, ku ma ci gis jàmm lay sekk ak yow. Mais nag nay rafetal ngir ëllëg bu làmb tollee yenn degré yi, nay rafetal ngir ëllëg bu làmb jeexee, parce que nag maa ngi koy jégalu baax a baax a baax ci lépp loo xamante ne wax naa ko.
Yow moom ak Liiru Jaan pare ngeen pour bokk añ?
Waaw, Liiru Jaan añ boobu moom.
Non, Liiru moo ko invité.
Liiru koy invité.
Waaw, liiru moo ko invité, ñu daje fa.
Ah.
Waaw, mais Non, liiru amul problème, yow liiru moom ku ne xam na ni.
Liiru moom mën na ko invité. Xaadim it xam naa du am problème bu keroog day ñëw. Xaadim day ñëw de.
Mais Lamine mooy seytaane bi, mooy dem ci Xaadim di wax, dem ci liiru di wax, aw yooyu baaxul.
Bien vrai, erreur arbitrale am na, waaye pour man violence dara cautionné wu ko. Et yéen mbër yi mu mel na da ngeen a xaw a négliger niveau de violence, te pour man loolu pare na pour moo gën a gaaw ci rey lamb.
Moom laa ni dama ne keroog bu arbitre jëloon décision bi am, supporteru Reug Reug dañuy ñibbi ci jàmm, supporteru Sa Thiès dañuy ñibbi ci jàmm. Léegi dafa am violence yoo xamante ni ñun ñoo koy andi, am yoo xamante ne nag supporter yoo koy andi, am yoo xamante ba ci wàllu sécurité bi ñoo koy andi. Xam nga lamb ji man gis naa fa ay sécurité di xeex ay supporter, mais man pour man mun naa ñàkk. Moom laa da waxaat léegi ci biir CNG bi, war nañoo jël sécurité yi nga xamante ni tey ci homme de tenue yi ñu tey bu problème amee ñoom ñoo war a yéeg waxtaan ak supporters yi, ñu toog ñu nekk ci jàmm pour man, mais pas jël ay liif di dóor. Ñi koy ñëpp mën nga dóor ku ne mën a tekk ndax tenue bi, mais am na koo xamante ni mënu muñ dóor te faywul. Waaw.
Su ma jëloon sama avance yóbbu ko Sa Thiès Tapha Tine, di nga jël?
Non, man awma kenn koo xamante ni mun naa ci wax ci daara l'essentiel.
Ah déet, di nga wax nag Salif.
Non si la, xaaral ma ñëw rek.
Bombardier la bëgg.
Bombardier la bëgg.
Lamine, may ma.
Bombardier la bëgg moom.
Boo Bombardier moom yàgg nañ.
Bombardier moom xam naa ne yoon wu yàgg la moom. Waaye li mu dul Diouf wax tamit jar naa lijjanti de Tapha Tine.
Dama seen tam mi ngi xaar de.
Fadel.
Tapha Tine.
Man li ngeen di wax Moom laa njëkk a soo teg ko sama kanam bi.
Tapha Tine Diouf di wax. Tapha Tine.
De dama ne li ngeen may wax nii.
Waaw.
Sóoroon naa baat yëpp teg ko sama kanam.
Ah.
Mais ñi fi nekk bëri nañu.
Waaw.
Ku ma Yàlla booleel, dinaa bëri ak moom.
Tapha Tine day dóore de. Tapha Tine day dóore.
Yow nag Bombardier nga bëgg yow.
Non, dama ne Bombardier noo ko bëgg a rey mu dee.
Dégg naa lool de.
Ñi ci des ñëpp.
Waaw, kon foo amee jabar?
Man.
Yow nga nopp doomi Bombardier ji bëgg.
Nopp ma ko de, moom moo bëgg a forcer doomam. Xam nga ni dina la bëgg.
Waaw.
Ba bëgg sax yow bokk ak yow benn deret, benn famille. Bombardier bu doon sagoom du ma la sa koy jur. Loolu moom wër na ma.
Ah.
Mais nag sama fils la.
Ndeysaan.
Sama fans la.
Ndeysaan.
Waaw, sama fils la, sama fans la.
Ñu gis laal nañ sa xaalis, laal sa adversaire tam xaalisam. Temps bi def ngeen temps bu doy waar. Li ñu laal sa xaalis, d'accord
nañ leen.
D'accord, ma laal
Un million et quelque.
Waaw, waaye ndam jar na ko.
Ah.
Ndam jar na ko. Am na fu mu xaj nag. Mais il faut ñu nangu tamit règlement. Waaw, mais ñoom it dañuy jàppale ndax dañuy joxe dépasse chaque jour.
Ñaata la laal si yow? Dégg naa boobu léegi yaa ngi daanu ay crise.
Dée daanu ma kii.
Am na solo.
Xam nga tey liñ ci def moo ëpp fuuf ka liñ ci yàq. Waaw, ay kamay Pape Mama yi nga xam ne Moussa Fall, ay Ando Ndiaye, waaw, même bokkul.
Am na ku ma jox téléphone am de, kooku la de, kooku kana ci gaa yi.
Coupé ko, coupé ko, coupé ko.
Aja.
Waaw, aussi tamit di nuyu sëñ Ousmane Ndiaye, sëñ Mansour Ndiaye. Da lamb xaw ma gàmm jëm xeer bi dimanche la. Di ci woo ñëpp nag.
Gàmmu gi de li nga ko publier bari na.
Waa, gàmm ko daf maa ñor.
Lay takkee ñaareel de.
Sëñ Ousmane sama Ousmane la. Sama Ousmane la. Mais daal maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Waaw, Bokk Caam aussi maa ngi koy sant. Autorité Guédiawaye yëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Parce que tamit ñoom ñëpp dañoo ñëw seen doole. Bi Aliou Sall, monsieur le maire Ahmed Aïdara, Nene Tall, maire Assouma Diatta bu Kër Massar aussi da cee taxaw. Ki nga xamante ni nag mooy Lat Diop, ministre de l'ONAS, moom ñoom ñëpp.
Directeur LONASE.
Waaw, directeur LONASE.
Yéen ko ministère nga de.
Sa xaritu chrétien bi.
Am na benn vidéo boo xamante ni peut-être dina leen ko jox. Mu ngi ci site bi. Dafa dem pour waxtaan ak yaayam. Waxtaanul sax ak yaayam. Dafa dem pour yaayam ñaanal ko. Suñu paree nag, incha Allah dinañ dem ci sëñ bi, sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim nga ko yóbbul.
Waaw, moom fa laa jébbalu.
Loolu kañ lay doon?
Incha Allah dem na tey ci fajar gi.
Dem na Touba.
Déedéet, dem na seen dëkk.
Seen dëkk.
Waaw, bëgg moom dëkk bi quoi en fait.
Ah, bëgg wax dëkk bi.
Mais dem na seen dëkk pour wuy yaayam, pour yaayam sànni ko ñaan.
Waaw.
Su paree moom day dellu si. Bu Touba incha Allah.
Nga yóbbu ko Touba. Am na solo. Waaw, loolu kay délégation.
Merci beaucoup.